Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp ci fu waaye mën a nekk, di nuyu sunu kilifa yu tedd yëpp, di nuyu mboolem jullit, di nuyu waa réew mi yëpp. Ñuy yëkkati ay kàddu yu ndaw rek yoo xam ne yu gàtt lay doon, jëm ci di rafetlu ak di dëggal kàddu yi nga xam ne Sëriñ Mouhamadul Bachir Mbàkke Ibnu Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke Ibnu Xaadim Rasul, ba noppi yore kàddu Cheikh Ahmadul Muntaxa Xaadim Rasul, muy kàddu yoonu murid yëpp, muy kàddu yi mu yëkkati jëmee ko ci luy musal doomu aadama yi ak lu leen di xaar ak lu leen di sàmm, mu jëm ci ndaw ñi nga xam ne dañuy jóg yëkkati seen bopp di ko jëme ci ay gaal di jëm bitim réew. Kàddu yi sëriñ bi yëkkati, ñun day ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, di jaajëfal Sëriñ Basiru Mbàkke mu Sëriñ Abdu Xaadar, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko te kàttanal ko ba yéene ñi nga xam ne am na ko ci yoon wi ak lislaam bi, am ko ci defar Sénégal ak defar àdduna bi, te loolu mu lépp di loo xam ne day bàyyi ko ci Seex Ahmadul Muntaxa. Ñu ngi ñaan suñu borom kàttanal ko ci bu baax a baax a baax a baax. Sëriñ bi nag, kàddu yi mu yëkkati kàddu yu rafet la, tey kàddu yu jaadu la yoo xam ne képp suñun, man de jàpp naa ne képp suñun amul si koo xam ne di nga war ngaa jël sa doom ba si ñi nga xam ne bi sëriñ bi yëkkatee ay kàddu, ñi ngi ci yëkkataat yeneen kàddu di ko ronaat ci kàddu sëriñ bi. Seen kàddu yooyee jàpp naa ne du ndox mukk seen doom wala seen jarbaat wala seen soxna wala kenn ku leen jege na ko jëlal gaal gi nga dem, mbaa ñu koy paasal muy dugg ci gaal gi. Sëriñ bi nag ñim doon waxal mooy taalibe Sëriñ Tuubaa yi ak jullit ñi nga xam ne dafa bokk ñoom lislaam bi ak ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom réew mi te bëgg lu baax. Sëriñ bi ñooñu rek la doon waxal. Waaye képp koo xam ne nag dangaa jóg jëme say kàddu moom ci di linkaar kàddu yi sëriñ bi, war ngaa mën a wane ak maanute yem ca. Boo xoolee sa bopp rek di nga gis loo linkaar loo xam ne du jar ngay linkaar kàddu yi sëriñ bi wax, ndax sëriñ bi du jamono àdduna du yàgg mukk ba muy xirtal ndaw ñi ci ñu dugg ci gaal yi di dem bitim réew. Loolu sëriñ bi jamono du yàgg ba mu koy wax. Sëriñ bi kay li muy wax mooy na ndaw ñi donte dañoo bëgg a tukki it, bëgg a dem bitim réew it, nañ fexe ba jaar ko ci yoon woo xam ne yoon wu légal la, yoon la woo xam ne it ñoom buñ ca loru te it duñ ci ñàkk seeni bakkan. Waaw, ki nga xam ne daf lay teg ci yoon woo xam ne boo sa jaaree boo la suñ borom dimbalee doo sa ñàkk sa bakkan, kooku sant ko rek boon war ak jaajëfal ko. Kon nag ñi nga xam ne fi ma koy tëje mooy ñi nga xam ne bëgguma tudd sax turam, mooy kii sant Sagna, ndax nit bu fekkee bokku leen diine, bokku leen tariixa, bokku leen it jëmuwaay, bu yëkkatee ay kàddu, mu jëm ci laabire, kàddu yi laabire, ñi nga xam ne xam nañu kàddu yi laabire la ak kàddu yi jariña, loola des koo war a rafetlu bu baax a baax a baax. Waaye kii sant Sagna moom mayatuñ ko mukk mu taxaw sëriñ bi wax Njabaru Sëriñ Tuubaa wax mu ci taxaw am lenn lu mu ci su ko gëmee na topp, su gëmul na ci maandu, ndax moom respecté nañ bu baax a baax a baax fa mu bokk. Amul kenn ci ay kilifaam ci mu bokk ñu mës a yëkkati kàddu, kenn si ñun taxaw di contester kàddu yi mbaa am lenn lu mu ci linkaar. Kon nag ni nga koy yamale, na nga koy yamale, na toog place am. Bu fekkee day politique, na toog place am. Bu fekkee dafay bëgg ñu ràññee ko, muy mu ne naa ko jaare fii ngir bu sëriñ, ndax comme segam sëriñ bi moom am na popularité, su ma waxee, su àddoo popularité yoonu murit, su ma ci tegee leneen dinañ ma ràññee. Bunt yooyu na ko jëmee feneen. Waaw, te lii nga xam ne da koy jëmee ci sëriñ bi, na ci dellu ginnaaw. Ñu koy xamal na kat Sëriñ Tuubaa du morom, du moromam. Waaw, loolu moom dañ koy teel a xamal. Waaw, duñ nangu nag kenn kuy offensif, maanaam suñ kilifa yi, loolu moom duñ ko nangu. Waaw, ndax kenn ku nekk am nga sa kilifa, te na nga fonk sa kilifa, na la keneen fonk kilifaam. Waaw, kon nag loolu daal mooy ay kàddu yoo xam ne dañ ne woon nañ ko indi. Te it li sëriñ bi wax rek ñu lañuy dëggal, ndaw ñi nañu am ak dal, te xam ne nit moom fépp fu mu war dem ci àdduna bi, bu suñu borom dogalee ci moom dina fa dem. Ñu fexe ba sëriñ bi waxu leen, waxul ne bu kenn tukki, waaye nañu fexe ba organiser wu noo xam ne état bi ci boppam it dina leen encadré ndaw ñi, xool ñi nga xam ne dañoo bëgg a dem, état def ay demande ci yeneen dëkk yi nga xam ne xam nañ ne bëgg soxla nañ ay nit ñoo xam ne bëgg nañ faa ñëw liggéey si, ñu encadré leen ñoom ñëpp, ñu fexe ba ñuy mën di dem ci ay conditions ak di dellu si ci ay conditions yu favorable. Waaye daal jàpp man daal jàpp naa ne amul kenn ko war a favoriser ci ñu ci jóg di engagé wu ci géej gi, di ci tàbbi naan naa àgg wala naa faatu. Loolu moom jàpp naa ne muy ab ustaas, muy ak ku mën a doon, muy borom xam-xam, loolu moom kenn waru koo mën a favoriser, kenn waru koo mën a rafetlu. Waaw, nañu delloo suñuy xel bu baax, waaw, te delloo suñuy xalaat nag, waaw, te ñu xool ci li ñuy àddu, te suñuy àddu ñuy àddu rek te Yàlla rek tax. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.